Ci kii laay njëkkee, Aïssa Diallo.
Diallo bi yow, est-ce que du ma la seet Sénégal? Ah, man ci laa kiiw fii ka.
Moom laay njëkk a woo, doog a continuer. Nan def appel yi déglu.
Kooku mooy Kiné Gueye, prix ci xam leen ko baax, moom doxal rek lay def, doxal rek kii nii.
Noppi na.
Àll bi laa war a kaase. Yow la war a kaay nii, war ma kaase. Yor naa sa ay vidéo, dama kaa envoyé après.
Allo?
Waaw, maa lay dégg.
Ça va? Déplacé wul, man dégguma la de.
Maa ngi nii. Yaa may dégg wala?
Si, dama ne la nga déplacé wu te nga wax bu baax.
Déplacé wu naa.
Ok, léegi wax ma ci vidéo yi mu gaaw.
Maa dugaloo ko rek.
Dugalaguma dara. Li ma bëgg a xam mooy lan moo tax ñu lay kat ba pare di la filmer. Loolu moo ma metti.
Naan?
Lan moo tax ñu di la kat ba pare di la filmer?
Affaire bi ni mu demee, coach man xawma ko.
Waaw.
Sama benn, sama copain bu ma njëkk a xam moo ko envoyé, moo jël vidéo filmé ko, te bu mu doon filmé man xawma ko. Moo jël vidéo bi, après ça fait affaire bi.
Waa léegi Yéen ba ngeen doon kattante, kan ak kan a fa nekk?
17 ans la.
Parce que am na keneen kuy filmer.
Déedéet.
Kan moo ko doon filmer kon?
Benn vidéo nekkul, vidéo yëpp ñoo nekk dëgg de, benn kese moo si nekk dëgg, yeneen si.
Nga ne vidéo yëpp di kattante, nga ne vidéo yi nekkul. Lan moo tax ngeen di def loolu? Lan moo tax ngeen ñàpp ndayam bon? Loolu laa bëgg a xam.
Déglu ma, ma ne benn vidéo kese moo si nekk.
Yëpp dëgg la, fii amul dara. Boo xoolal, boo ma waxaatee loolu ma katt nday vidéo yi Sénégal yi teg ci seen bët de. Bu ma waxaat loolu de.
Léegi damay fen? Doo ma déglu, man lan laa si.
Non, soo ma waxee loo xam ne nii du loolu, vidéo yëpp lay daqaar ndayam. Sénégal yi instant bi nii 11 000 personnes ñoo may seetaan. Vidéo yëpp lay dëgg ndayam ci kaw seen bi.
Waaw, doo ma déglu ma wax la.
Waxal gaaw.
Benn vidéo la ma filmé woon, te bi mu ko doon filmé xawma ko woon. Bu ñu njëkkantee gis man sama copain boobu il y a 3, 4 ans. Nekkee boobu ba tey moo ngi téye vidéo bi, mu ñëwaat nag bëgg yàq sama, daa ñëwaat mu ne il faut mu gis ma pour tëdd ak man, su ma nanguwul après day dugal vidéo yi, envoyé la ko yow, envoyé ko keene coach moom mu dugal ko ci site pornographique am bi.
Ah, moo tax nga tëddaat ak moom daal mu vidéo la pour mu bañ koo dugal.
Déedéet, tëddaat ak moom de, vidéo boobu noonu keneen di tëdd ak moom. Xaw ma.
Kenn la?
Xaw ma kan la.
Non, yëpp yëpp yow lépp même fa. Léegi man fi may commencé, xam nga mooy lan?
Waxal.
Fi may commencé mooy maanaam lan moo tax ngeen di def lu bon ba pare di ko vidéo?
Mu ko doon vidéo, xaw ma ni woon moo koy vidéo.
Mais dama ne la yow, lan moo tax ngay kattante? Daan commencé foofu te amoo jëkkër.
Kooku sama copain la woon, te wax naa la bu mu ko doon def 17 ans la amoon.
Dama ne la yow, lu tax nga koy def laa wax.
Nga ne?
Lan moo tax maanaam yow ngay kattante te amoo jëkkër? Loolu laa la laaj. Li ngay wax lépp laajuma la ko.
Yow ba tey mënoo maa comprendre parce que yow ni ngay waxee mooy loolu man.
Non, non, man du ma la comprendre parce que yéen da ngeen a bon. Ku bon du ma ko comprendre. Yéen da ngeen a baaxul, moo tax du ma comprendre. Da ngeen nekk ay jigéen ñu bon.
Nekk ñu ay jigéen ñu bon de. Boobu xaw ma woon dara te musuma.
Yee, xamu woon dara. Yéen ñëpp loolu ngeen di wax, ay xaw ma woon dara, ay ku xam bo léegi ku xamul dara di nga kattante.
Moom moo ma forcé pour ma def ko.
Waaw, léegi man xam nga lan laa bëgg.
Am génn ko nga tëj frontière bi
Yaa ngi may dégg?
Waxal, maa ngi
Vidéo yi laa bëgg a jël katt ndayam ba Sénégalais yi teg ci seen bët.
Waaw.
Waaw, parce que yéen da ngeen di def lu bon loo xamante si nii nit du ko def. Doomu jullit da ngay xam ne doomu jullit nga. Xanaa yow sa papa, xanaa yow amoo sa papa ilimaan la wala sa papa xanaa yëru la?
Yow déggoo li ma wax li xanaa?
C'est man dama la dama yow da
Filmé yeneen vidéo yi nekkul man.
Vidéo yëpp yow la, vidéo yow la ak Ndeela ak ma ne defal ndànk rek, xam naa ñu nekk ci vidéo yëpp benn par benn, yéen ñëpp lay woo. Da nga may déglu rek, ci yow laa commencé, da ngay déglu ma wax la. Vidéo yëpp xam naa ñu ci nekk, information yi man maay Adama Boss day Negri. Information du ma réer Sénégal. Damaa bëgg nga xam lu xew Sénégal, xam naa ko. Foo nekk ci àdduna bi dama lay luqat. Sa papa du ci man dara, sa yaay du ci man dara. Ku ma daqaar sa ndey da ngay perte. Amul kenn ku la mën a dimbali. Benn jigéen bu ne la mën na laa dimbali ba Adama du kat sa ndeyi vidéo da lay nax. Loolu xanaa xam nga ko. Benn par benn yéen ñëpp lay woo. Su ma coupé ci yow dinaa woo Ndeela. Yéen ñëpp ku ma ci jotul daqaar sa ndey.
Nekk fi xool dama daa ñëw.
Yaa ngi may dégg baax?
Maa ngi lay dégg.
Lii moo dul yëfu nit.
Yee kenn mu naa moom yow.
Lii waroo ko sax di def.
Jox ma kii ma xool kii.
Wala nga di ko foowe.
Kii
Ak lu la mënti dig. Yow fi mu toll nii amoo looy wax.
Ngay wax.
Dara loo xamante nii mën nga koo teg ci li may wax amul. Man Sénégal awma lu ma fay wax mu deñ.